Li tax ma naan leen seen laaj yi des na, parce que quand même dafa tudd ne dafa am benn homme d'affaires bu fëgg benn banque. Fëgg bi mu wax moom, ginnaaw biñ ko woowee mu publier benn journal boo xam ne bindoon na ci loolu. Xam nga kon loolu li mu ne moom la ko wax, mënoon nga ne mënoon ngeen ko laaj ne ko li journal bi bind wala foofu laay waxee. Li ci am solo nag mooy man ci information yi ma am, convoqué woon nañ ko depuis samedi ci suba, mënuñ ko jot téléphone am yëpp, ñu jaar ci beneen confrère am, xaw ma Ndiaye Misil, mu jot ko. D'après li mu wax muy dana kii ak ay avocat am ci koo xam ne neewoon nga buñ ma woowee. Xam nga mi ngi nii woo nañ ko, kenn teewu ko. Kon mbir mi li ñu soxla mooy information, comme li nga xam ne moom la Ousmane waxoon: ku liggéeyul ñu dàq la, nga luubal dem kaso. Président amaat leneen lu mu wax bi mu dalalee journaliste yi, convention des jeunes reporters la yaakaar naa. Mu ne leen kenn mënuma chantage te man du ma chantage kenn. Ne leen ngeen mën a def mooy ngeen wax ci man muy lu ma juum wala lu ma kii ma soppi ko, wala ngeen wax ko ci ñi ma àndal ma xool lu may def ak ñoom, maanaam mu sanctionné leen, wala ngeen waxal ma lu dul dëgg. Bu boobaa day dugg ci diffamation ak leneen ak leneen, te loolu c'est puni par la loi. Tegaat ci ne gouvernement bi mu jiitee, solidarité gouvernementale mënul yegg ci ñuy nëbbal nit ki ay mbir yu mu def. Pape ñëw na wax ñu lim ñu wax, jëlaat journal boo xam ne bindoon na ci Abdoulaye Sylla ak ki ñuy wax Cheikh Diba. Léegi ci foofu, ci bu mu nee fëgg benn banque, teg ci ne benn banque boobu, bon, dafa yoreel banque. Banque bi mu yoreel, ñaata la ko yoreel? 8 milliards. Moom ñu mu lebe feneen wala ñu versel ko beneen banque, versé ci compte am 6 milliards, banque bi téye ko. Ci loolu li ñuy war a xam mooy am na fi ay homme d'affaires yoo xam ne liggéeyal nañu état, seen ay chantier taxaw. Benn société Ablaye Sylla ci la bokk. Déggoon nga kaaw Cheikh Amar ak ARTP ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Jamono yi gis nga ñaata tali nga commencé gis gars yi di ko liggéey ak yeneen édifices yoo xam ne ay homme d'affaires ñoo ko taxawaloon. Bu fekkee ne ministre boobu en tant que argentier de l'État, ci ni mu ñu ko waxee ne fëgg banaan bu banque bi daanoo responsabilité ministère bi nangam ak nangam, loolu day mel ni maanaam ministre bi dafa ñëw di njuuj njaaj. Te alors que information bi boo demee bay génne amoon na solo nga am fitu ne diw sàngam, homme d'affaires sàngam, nangam ak nangam. Ministre boo ko tuddee, bu boobaa day am obligation toog ñëw ne ay la yewén, man lii ak lii la, lii ak lii moo taxoon ma def ko, wala dafa luubal wala nangam. Pour man exercice de transparence suñ koy woote ci réew, état bi ñu jiite daf ko war a def. Waaye journaliste yi comme yéen ak ñeneen ak ñeneen ak sax même exigence citoyen dafa war a pousse réflexion yi, pousse que pour ñuy jub, jubal, jubanti, parce que président bi moom jub mën naa jub di def lu jub, waaye ku dëngal nay Seex Diba nay keneen ak keneen, bu boobaa dañ la war a jubanti. Pour que ñu jubanti la, ku mel ni Pape Sané, Daouda ak keneen ak keneen, yéen ñi fi teew da ngeen ci war a participer. Mais nag ni mu ko waxee man laa desee rafetlu, maanaam te yeggul fenn fi. Benn ministre la wax bi la woon a banque bi ne fay leen ko, signé na ak moom nangam ak nangam. Est-ce que état Sénégal boo xam ne da nga ñëw di ko liggéeyal, est-ce que offre spontanée la wala da nga gagné marché nga war a financer sa xaalis taxaw, état yoreel la xaalis pour bëgg a taxaw, nga liggéey ba mu yegg, nga ne leen damaa bloqué kat parce que leboon naa xaalis pour yeggale ko, waaye banque bi daf ko téye? Bu boobaa rôle ministre bi kay su mënee ne banque bi fay ko, man état yoreel naa ko, xaj na du ñaata la woon, 6 milliards, yoreel naa ko 12 milliards ou 17 wala nanga wala nu mu mën a toll ci xaalis boobu mën a couvrir li muy def. Xam nga kañ la problème di am? Mooy bu waa ji liggéeyaatoon ba noppi, état war koo fay, dem versé laat ko beneen banque. Bu fekkee ne Pape Sané banque bee tiit dafa ne jox nañ ko beneen banque wala yu demee noonu, loolu it information bi dafa war a yegg ñu xam.
Mais li mu wax mënul tekki leneen lu dul lii. Bu fekkee ne dafa am leneen lu mu tekk, mu ñëw tax, parce que problème bi mooy, gis nga, xam nga li ñuy wax rambaaj.
Waxu kii waxul lépp.
Déedéet, non, waxuma waxul, maanaam la mu waroon a wax ca jataay ba ba xel yëpp di dem, pratique yi fi daan am. Xam nga, ñëw rek daal di wax loolu, bañ ne la ah doo dem kaso, mu ne ci régime bi dafa am ku muy incriminer, que ça soit muy Cheikh Diba wala keneen ak keneen. Bu dee moo def, na am fitu wax ne diw la. Fii ci état de droit lañ nekk. État bu dem bay wax waxu lanceur d'alerte ak yeneen ak yeneen, waxantuma la ak journaliste bu ami source am. Kon su ngeen suñ dematee bay wax, nañu mën a ne duut ci yax bi, parce que fii contribuable sénégalais la. Cheikh Diba ak keneen ak keneen dañ leen di fay 3 millions weer wu jot wala lu ko jege, ak yeneen privilèges yu ñu am yoo amut. Ñu war a liggéey ba dee, suñu luubalee kaso lañ war a dem. Te bu fekkoon ne ci jamonoy Macky Sall la, maanaam dama ne lu ñu sib ci Macky Sall daa araam ci projet bi. Mais boo ñëwee waxee ko nii, tey nga génn ne non, liñ ma kii yoon laa kii, da ngeen ko waroon a laaj est-ce que.
Liberté provisoire la am, nee na.
Non, jàppuñ ko ba liberté. Xam nga, dama lay wax ne convocation bi, biñ koy woo keroog pour déglu ko, xam nga mënuñu ñëw dem di ko jàppi wala nang, maanaam bu wuy ji woon samedi, problème yi mën naa bañ a yegg, parce que moom dafa wax ne suñ ma woowee ma yóbbu ko. Kon bi ñu xëyee woo la rek, demal assumer li ngay def. Alalu Sénégal nga fexe bañ jotaat ci. Mais bu fekkoon ne boo ko waxee ba pare faatu, mais en tant que journaliste jar na ko. Lan la fi dund di jariñ bu fekkee ne mënoo wax li nga xalaat wala mënoo wax dëgg? Ku ma naw la, ku ma fonk la, parce que li tax ma naan ku ma naw la, Daaru Muxti ñu ngi ciy jub fii ak le 14 at ci daaw la Cheikh Abdou nuyoo la ñu ñun ñaar ne boole naa leen. Mais man nag dëgg moom aw ma ci ndey ak baay ba ci am xarit. Rafetlu naa bu fekkee ne lii dafa ci war a doxi dëgg feeñ. Rafetlu naa wax gi, parce que dana tax gars yi tamit gën a vigilant ak lu ci mën a am. Mooy Sénégal a ci gagné, mooy ñii nga xam ne tey ñu ngi jiite, ñi ci nekk, ki ci jiite mën naa doon ku jub ka ca topp, mais am na ñeneen ñu mën a rax, kenn ku nekk ak sa jikko. Loolu nag journaliste wala population bu éveillé, population bi xam lu xew, loolu mooy tax mbir mi jëm kanam. Dama daan wax naan tubaab yi amaan na sax suñ njiit yee leen gën a jub, waaye ñoom dañoo teg condition yoo xam ne mënoo leen a sàcc, te boo leen sàccee dem kaso. Fii nii rek lañ fi woowee nit détournement wala nangam ak nangam, ngay ami jàppale, parce que li gën a dara gënut a normal nga doon liggéey mbindaanu nit di liggéey ci këram, dara manqué ñu woo la ne la lu tax lu tee loolu di événement. Mais comme fi ñu jógee dafa sori, ñëpp ku ñu woo nga yaakaar ne boo yeggee da ngay am problème. Dara mëñu ci woon a mujj lu may lii mu def nii, pare dem ñibbi këram. Dama jàpp ne journaliste li ko gën a mën a gàccaal weesuwut mu wax lu dul dëgg, ñu prouvé ne li mu wax du dëgg. Te ki nga taxaw ne benn nangam ñu woo la déglu la, wax na niñ ko traité. Su doon daaw jéeg ci waxtu yi wala daaw ci heure bi, lan mooy xew? Fii ngay ñëw ñu ne leen circuler. Ñun fii lañ dëkk, mosuñu am jàmm, dañ daan barricade fii. Yooyu nag réew muy dox la, c'est à magnifier. Moo tax opposition bi xëy démb di wax xaw ma front xaw ma la nag lan, dafa mel ni ñoom amuñ liggéey. Am na matière même buñ waroon a wax, mais li ñuy wax mooy da ngay dégg ñu waxal la kaawu Ameth Ndoye wala kaawu kat Abou Diallo, te ñoom république ak Moustapha Diakhaté. Mais république biñ ne la ñuy défendre, loolu day yàq république bi. République mooy bokkeef. République boo ñëw ne askan wi seeni baay dañoo alko. Maanaam man sama exemple laa lay jox. Man sama baay à 7 heures du matin la dem Joal, mu ngi dëkk Mbour, mais Joal la daan liggéey. Bi mu yeggee Joal woo ma ne ma: "Abdou, yegg si naa de, damaa ñëw voté, voteel sa waa ji Sonko." Léegi man nga ne ki voteel Sonko dafa alko, maanaam yow saaga nga ma bàyyi. Léegi ku mel noonu ñu teg ko ci yoon, nga ne def nañ ko lu dul yoon.
Jërëjëf sax.
Loolu mooy mbir mi. Kon moo tax seen opposition bi fi taxaw yu mel nii ci lañ leen doon xaar, dossier yu mel nii. Lii nag dafay wane ne état bi ñu yore dafa sérieux, dafa tege ci yoon. Parce que bu nekkoon ne ay njuuj njaaj moo fi am tey, l'opposition ngay dégg ñuy taxaw di wax. Mais nag c'est une bonne nouvelle nag comme yi xew nii, parce que gars yi dañ xam ne on les a à l'œil. Te comme président Diomaye ca lam ñu joxoon comme garantie, premier ministre taxawaat Grand Théâtre. Mais di jaajëfal patriote yi. Li ñuy njëkk a wax mooy na ñëw leer na Pape Sané dañ ko war a woo, woo nañ ko mu leer. Su fekkee ne kee dafa luubal, ñu teg ko ci yoon.
Mais li ma dégg daal mooy li ma la wax nii sànq, te bu dee loolu la, garaawul.
Jaajëf, merci beaucoup Charles Thierno. Mi ngi noonu mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Pape Sané actuellement mi ngi noonu di ñibbi këram, léegi-léegi la taxi ñibbi fi nga xamante ne moom mooy ci këram. En tout cas, l'actualité, information moo nekkoon noonu. Bàyyi nañ Pape Sané mu ñibbi këram, mais ci ay réaction am ci li mu wax, nee na saa.